Waaw, asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise, Modou Modou Fatou Fatou, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, ku ci nekk seen tur, seen sant. Man la Mouhamed Diakhaté, di président Modou Modou Fatou Fatou. Ñu ngi leen di ziare yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan trop ci yéen, ci cofeel bi ngeen am ci man ak confiance bi. Incha Allahu rabbi, dinañ ko ne di def suñu liggéey, di gën a yee askan bi, incha Allahu rabbi. Waaw, comme li ñu leen ko waxee rek, ñun tëj nañu actuellement ni WhatsApp bi, ñun ñoo ngi ci Telegram. Ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ bokk suñu groupe rek, nañ ñëw télécharger Telegram. Donc boo télécharger Telegram, boo ma yónnee message, incha Allah man dinaa ko jot. Nga yónnee message, su ko defee ma ajouté leen. Donc bu ñu nekkulee ci réseaux sociaux yi rek, ñoo ñu ngi foofu ci Telegram di teg benn semaine benn thème chaque semaine, ñu ciy waxtaan, ku teg ci sotti te xel ak xalaat. Donc c'est la diaspora sénégalaise. Te yu mel ni dañ koy soxla parce que bitim réew lañ nekk. Donc ñu dajaloo ñu ñëpp, loolu day mel ni ñu ngi Sénégal di toog di waxtaan ak suñu xarit yi, suñu mag ñi, suñu pap yi, suñu yaay yi. Donc lu nekk lu intéressant loo xam te ni dina tax nit ki di tegu ci raay ba léegi, bañ a fàtte fi mu jógee ak di conscientiser surtout. Waaw, tey thème bu ma leen di andil mooy l'immigration sénégalaise. Ñun émigré, lu ñu émigré baaxul. Sénégalais li muy émigré ci boppam moo baaxul. Waaw, maanaam boo xoolee, dóoruñu, fayuñu te attewuñu xeex. Waaw, 80 sur 100 % laa wax sénégalais, 10 % ñoo ci tekki wala 15 %. Ñi si des yëpp dañuy dem xoolal di dox dox dugg ci dox ci ay caaxaan. Te des fois sax amaana sax ñàkk xam la, des fois ñàkk xam la. Te sénégalais du bëgg dégg dëgg. Man je sais que samay vidéo mi ngi déranger ñu bëri, parce que Yàlla la wàcc Alquran: wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabr. Donc même bu ñuy waar, nañuy waar loo xam te ne moom mooy ngoog jamono. Tey su may def samay vidéo, ñu bëri ci gis seen bopp, parce que li may wax dafay méngoog jamono, loo xam te ne moom la nit ñi dund, loolu la ñu soxla. Voilà, donc li ñu war ko teg ci table bi, xool lan mooy problème bi, ñu jëm koo faj. Li ma bëgg wax pa foofu mooy tey nii, xoolal Sénégalais yi nekk à l'extérieur. Bangladesh dañuy ñëw, dañuy réussir. Da nga leen gis dañuy ñëw réussir, nga gis Indiens yi ñëw réussir, nga gis yeneen xeet yi, Chinois yeeg consort, ku nekk, Libanais yeeg Marocains yi, tout le monde. Ñu ne ñooy ñëw, nga gis yi ñu ñëw di ñun dañuy maanaam dañuy roy ba romb pire. Sénégalais day dem ba nga xam te dafay européanisé wu carrément. Te boo européanisé wu, boo defee nag, dootoo delluwaat fi nga jógee, c'est fini. Moo tax ñu bëri nga leen di gis du ñu mën a ñibbi, parce que ils n'ont rien réalisé là-bas au Sénégal. Te boo leen ko waxee, da leen di metti. Voilà, donc damay gis ni samay vidéo, ça offense beaucoup de gens. Mais xoolaatal bu baax li ngay def, sama sëriñ wala sama jigéen, xoolaatal bu baax li ngay def, parce que tey nii xoolal bu ñu ñëwee Sénégal, bu ñu nekkee sax bitim réew, xoolal par exemple façon Mumbai bu ne ñu koy def. Ah, ay ndawtal ngay dem di def, ay ndawtal, dem ci ay mariage di joxe ay 1 million, 2 millions. Xam nga, Youssou Ndour bu ñëwee nga dem, Wally Seck bu ñëwee nga dem, lu nekk ñu koy def, di dem di baal yi. Bu dee xale yu góor yi tamit aussi, ngay dem topp tubaab yi nga xam dañ lay jël, utiliser ba sa deret bi jeex tàkk, ñu la fa ñukk na yàq bu naqari. Donc après nga toog, nga xool, gis ni sa àdduna yëpp dem na. Yooyu yëpp dañu war di ko éviter. Te xaalis boobu ñuy jël noonu di ko yàq, mais amaana boo ko defoon ci suuf ak terrain. Mais man moom laa leen di wax saa su ne, bu yàggee léegi nga taxawal dara, parce que tey Sénégal ñëw fa di fa vacances, looy fa say oto, defal lu la neex, dem ci Wally Seck ak sa soirée ak lu nekk. Gis nga, boo demee dinaa kii taxawal rek la nekk bitim réew. Waaye ki nga xamante ni tey nii dafa fonk dëkkam, bëgg dëkkam, réaliser biir dëkkam, mais boo ñibbisee du ñu wax sax, même bu fekkoon sax def ngay toj sax, kenn du ko nettali. Li ñuy wax rek mooy la nga def foofu noonu. Donc loolu lu am solo la. Te loolu yaakaar naa bépp Sénégalais Yàlla may na la ko. Yaa ngi bitim réew, am nga chance boo xam ne ñu bëri amuñu ko. Donc tey ni yow yaay xool fi ngay doxale sa xaalis. Ñaata nit nga gis ñoo xam ne Sénégal, xam ne yàgg nañ fi biir Amérique wala biir France wala Espagne wala fu mu mënti nekk, ñi leen jiitu waxuñu leen dëgg. Man li ma leen wax, c'est très simple: réussite, ku ci nekk nag yow gis nga lan mooy la pour yow, nga yaakaar ni lan mooy réussite. Mais man sama opinion laay wax: réussite égale kër. Mën taw dépasser loolu. Sa kër boo ko amee, après bu la neexee lu la neex nga def ko. Bu la neexee nga toog, bu la neexee nga frankulaay, bu la neexee nga jaaxaan, yaa ko moom. Non, soo la fekk baax, dafa fekk sax yow nga réussir. Donc nit ki buy tukki aussi tamit, bu mu fàtte loolu jamais. Ñaata nit ñoo fi ñëw, ñaata Sénégal ñoo fi ñëw, nga seen ñu yàgg ci biir dëkk. Loolu lépp lu tax mënuñu ñibbi? Parce que ils n'ont pas réalisé. Moom laa leen di wax saa su ne. Te bu ñu wax, parce que ñëpp a am chance, tout le monde a la chance. Mais problème bi dafa am ñoo xam dañuy ñëw investir fii ci dëkk tubaab yi. Voilà, boo ñëw nag investir ci dëkk tubaab yi, yow daanaka yow dem nga, kenn mënatu laa récupérer. Donc c'est ça. Donc le but d'un émigré, surtout ñun en tant que Sénégalais, man j'éveille tout le temps les consciences, mooy da nga dem, dan la yónni, bul fàtte da ngay ñëwaat. Fa la safee, fa la neexee. Départ yëpp fii la, fas yëpp fii la ñuy départ, mais Sénégal la ñuy arrivé. Tey corona bii nii, ku mu yeewul dootu la yee. Te lay woon ni sax tey luy ñëwaat encore dootul menti comme avant. Li may wax mooy lu weesu weesu na. La nga defal loo xam ne xamoo ko weesu na. Waaye lii ñëw ni yow mën nga cee def dara, mën ngaa fexe ba lépp luy ñëw ci kanam nga rawale ko. Loolu mooy wax ji. Moo tax ñun dañu war di yeewu. Te tey di Sénégalais, boo ko waxee tey ni ay kër, dañu yaakaar ni d'accord que ay millions moo koy tabax, mais loo gis technique la. Te man dama leen koy wax saa su ne, technique la. Tey boo amee xaalis benn.
1000 dollars wala même 500 dollars, bu ko xeeb, dajale ko ba mu mat benn somme, nga dem jënd sa benn terrain nga teg. Bu yàggee nga amaat xaalis, nga ñëw nga clôturer. Bu yàggee nga dajalewaat, jëlaat xaalis boobu encore, def sa fondement. Noonu ngay def ba nga xëy xëy gis sa kër taxaw. Tey ñun ñëpp en tant que Sénégalais, bu ñu ko defee, mais bu ñu wàccee, mais ndam la ci ñun. Tey loolu boo ko amee, bu boobaa di nga mën a ñibbi. Xoolal ñi nekk bitim réew yëpp, fépp foo mënti dëkk, yow da ngaa loué, même bu la joxee kër, kër gi moomoo ko, moo xam Amérique la wala foo mënti doon, moomoo ko. Da ngay dundee yaakaar. Mais tey boo deewoon, balaa nga xam ne lépp dëgg la, nga deewoon nga xool, dañ lay jël delloo la say waa kër. Bu ñu fekkee mën nañu ko ne di fay, ñu fay ko. Bu dul loolu, dañ koy ñàkk, ndax tubaab bi dafa muus. Moo tax ma bëgg ngeen yeewu. Ñun en tant que Sénégalais, li ñuy émigré moo baaxul. Dañuy émigré bëgg a roy pur, bëgg a nekk di ñu sonal. Xam nga, bu dee anglais nga dégg, nga ñuy fattak anglais, bu dee français nga ñuy sëpp sëppal. Gis nga, yooyu yëpp dadul foofu. Di ñëw di wàcc Sénégal, yaakaar da ngaa assimilé, xamoo dara, xamoo tous. Gars yi ñu ngi lay xool di la xeeb, xam ne yow ab dof dëgg nga, tu n'as rien compris. Ku comprendre mooy da ngay ñëw fa sa dëkk, fa nga dëkk, fa nga màggee, fa nga yaroo, fa ngay defee sa teraanga, sa alal yëpp fa la war a dem. Bitim réew wóorul, mës sa wóor. Te lii ma leen di wax nii, ci kanam dina li ci kanam rawul bët, dina gën a metti. Li waay deful woon na la woon ni tey nii, incha Allah dina gën a metti. Moo tax ñun ñoo ci war a yeewu, ñoo ci war a yeewu. Waaw, même boo leen amee aussi seen doom mu nekk ay xale yu ndaw, ñu war a ñëw bitim réew, bu leen bàyyi ñu teel a ñëw, parce que tentation moo gën a fort doomu aadama fuuf. Ñaata nit nga gis ay jeunes ñu bëgg a jóge Sénégal ñëw fii di émigré, fekk xolo dëgëraguñu, amuñu ay jaar-jaar, mais dañ fi ñëw taf taf nga sànku fi, da nga fiy sànku. Ñii dañ ñii rey na leen, ñii dugg nañ biir prison, wala ñii def nañu ay tocco yoo xamante ni yàqal nañ seen bopp ba faaw. Donc yooyu yëpp da ngeen di pare loolu, da ngeen di pare loolu balaa ngay émigré. Ñun Sénégalais ñoo war a xoolaat ñuy émigré. Bu njëkk gars yi dañ daan émigré di réaliser di ñibbisi. Xoolal léegi dañuy dem émigré, ñëw di fatt tubaab yi toog.